Jëf.
Ubbi leen Observateur. Mangook ñagas xëy na rataxal ci gàttal, moom rappeur bi Demba Aw, moom waykat bi ñagas. Yéenekaay bi di L'Observateur dañu saaga yi mu fi saaga woon Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, ak mag ja Mansour Faye, maire bu Ndar. Ñagas dellu si waat na ci ak waa L'Observateur, leeral na ay ponk yu bari. Benn moo di nee na loole bu dee bu doon tey du ko def, ndax mi ngi koy réccu, gàcce gu rëy la ci jële ci saaga yooyu. Ñagas ne dara gënta metti te nit di ko saaga te xamoo lan moo waral yooyu lay saaga. Mu ne nag wax ji gaa yi ko bëgg a yàq ñoom ñoo ko génnee rek, mais bi mu ko waxee ak léegi mat na 8 at. Gaa yi ñoo jekk-jekk ba mu neex leen ñu mat na kon 8 weer, gaa yi ñoo jekk-jekk ba mu neex leen ñu daal di koy génnee. Ñagas ne mi ngi ko waxee woon ci benn festival bu doon am ca Ndar, di festival bii di Rapa Ndar. Ndar googee Pape fa la ñuy jëm ak Libération mi ñu xëy xamal ne waa DIC, division investigation criminelle, Libération moo wax loole. Ne ñu waa division investigation criminelle ñu ngay wër hôtel yi nekk ci diwaanu Ndar, ndax daal fugitif di waa ji nga xamante ne ji ab terroriste la, ñu naan ko Cheikh Ould Salek, te mu rëcce woon ca kaso yi nekk ca Mauritanie. Dañu ne mi ngi ci secteur boobu, moo tax ñu ko doon wër. Hôtel yi foofee gars yi dañu ko fuye ngir seet waa ji, mais gisuñu ko. Populaire nañu ay du yem ci bopp borom, ndax waa joojee ñuy wër tax na ay naari gànnaar yu bëri yu ëpp 10 teg nañu leen loxo ca diwaanu Ndar géej. Opération de sécurisation bu police doon def ay 5 heures du matin ca la ñu leen jàpp, ndax dañu bëgg kon yëfi leer. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne te avion gu Emirates bi ñu arrêté woon ci aéroport Léopold Sédar Senghor doon ko fuye, waa ñu ca fekk naam Cheikh Ould Salek la tudd, waaye ab journaliste la, bokkut ak terroriste bi nga xamante ne ji moom la ñuy wër. Ñu dem ci Le Quotidien, xooli fa Jean-Paul Dias ak Macky Sall. Lan moo xew? Journal bi nañu moom président de la République di Macky Sall, ci discours à la nation, kàddu yi mu yëkkati woon jëm ci ay réforme constitutionnelle, Jean-Paul Dias àndu ci ak moom, bokkuñu ci gis-gis. Walfadjri nañu Jean-Paul Dias fi mu wutee gis-gis ak Macky Sall du ci loolee rek, ne muy ay référendum, di conseil constitutionnel, di candidature indépendante. Moom Jean-Paul Dias bokkul ak kii di président Macky Sall gis-gis ci moom i mbir. La Tribune moom xëy ñu leeralal lan moo tax Macky Sall mandaam bi mu ci am ay jiixi jaaxa, dama koy wàññi ak du ma ko wàññi, 5 ans la am, 7 ans. Yéenekaay bi di La Tribune xëy nañu ko leeralal. Mais Pape, li ñu mën a jàpp mooy bu ñuy wax PSE di plan Sénégal émergent, ndekk am na beneen PSE mu di plan sans élection. Yéenekaay bi nañu ndax du président Macky Sall PSE boobee moom la bëgg a doxal ak i gaayam. Kenn ca gaayam ya di Ismaïla Madior Fall, professeur mi nga xamante ne ji moo fi yëkkati woon coowal conseil constitutionnel ak li muy digal Macky Sall ak ni mu koy doxee. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ñu moom Ismaïla Madior Fall ay waxam gaañu wejj nañu ko, ñu bëri ànduñu ci moom, te it gis-gis bi mu am ak ñoom bi ñu amee bokkul. Kenn ci ñu ko weddi di Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal. Ci biir Sud Quotidien ma ngi fay wax ne daal chef d'état bu toog ak sa juriste tailleur, maanaam koo xam ne day jël constitution bi natt ko ci yow ba mu mat mu ñawal la ko. Kon wax Ismaïla Madior Fall ji ñoom jaaxalu leen. Li jaaxal waa Enquête dina kay mooy Abdou Diouf ak Khalifa Sall lan la ñuy waajal. Journal bi moom moo ko xëy laaj ne daal am na loo xamante ne ji kon ñu ngi koy waajal. Waaye moom Abdou Diouf moom it dañ koy gisaat ci Direct Info, moom président Sénégal ba woon, lan moo ko fa indi? Sidy Lamine Niasse moo ne muy Idriss Déby di Abdou Diouf di Abdoul Mbaye dañoo war a teew ci laweb Hissène Habré. Pap jeexaleeg sunu lamb mi ñëw ak ñun, bari na yu mu dikk, bokk na ci top 4 bi nga xamante ne ji gis na ne daal yëf yi kon amatul ak mucc, VIP yi ci lamb ji nekk ci guddi gi bët setagul. Waaye Lac de Guiers 2 moo fa yëkkati ay kàddu, ndax nee na ñu bëgg kook ñu bañ ko nañ ko nangu, moom ci VIP lamb ji la bokk. Loolu moom ku mu neexul it da ngay sonn rek. Lac de Guiers moo wax loolu. Nee na it waxi Gris Bordeaux pare na ci, dootu ci waxati, ndax Gris tàppet la, da koo ragal, Pap.
Jeex na loolu, yéen kaay bee ko.